أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الميامين نجوم المهتدين ورجوم المعتدين ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñu seetaan fii ci seen télévision Misbah TV, ñu ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiqul ilaahi. Waaye macha allahu taala, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mbooleem li nga xamante ni mooy suñuy yëngu ak suñuy xarakaat yépp, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen si suñu jotaay daara bi ñu dippee Leeru Mag Ñi. Ñu nekk ak yéen toujours ci waxtaanee jaar-jaaru Mawlana Sayyid Al Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Yaakaar naa suñu jotaay bi passé ñu ngi nekkoon di waxtaane lenn ci li nga xam ni bàyyil nañu ko fi, ca mooy li nga xam ne bind na ko bàyyil ñu ko fi, mu nekk ay kàggu yoo xam ni wax naa ni jariñoo guñ ci dara. Ndax nag li fi Seydi Hadji Malick bàyyi ba léegi jariñoo guñ ci dara, exploité wuñ ko, exploité guñ ko, waaye jariñoo guñ ko. Dinay faral di wax ne léeg-léeg nga gis koo xam ni ndeysaan day jël loo xam ni macha Allah, waaye tawwi ko ba yóbbu ko ci niveau boo xam ne àdduna yépp a ci jot. Waaye trésor bi nu fi Seydi Hadji Malick bàyyi, ñun ñu ngi ko fi bàyyi rek muy nelaw ba tey, jariñoo guñ ci dara. Ndax téere bi gën a ndaw ci téere yi fi Maodo bàyyi, bu ñu ko exploité woon jariñoo ko, wallahi àdduna yépp dinañ xam kan mooy Seydi El Hadji Malick. Waaye xañ na ñun bu ñu amul yitte it, incha allahu taala Yàlla dina mas a andi ñoo xamante ni dinañ am yitte taxawal lu mel noonu. Xam naa tey ni suñ jotaay tey mooy nekk suñu épisode bu mujj ci jaar-jaaru nit Yàlla bu mag boobu radiyallahu anhu. Yàlla subhanahu wa taala dogal na bi muy génn àdduna, mi ngi génn àdduna ci le 12 décembre 1922, ci la Seydi Hadji Malick génn àdduna. Mu nekkoon bis bu doy waar, bis boo xam ni wax dëgg Yàlla nekkoon na bis bu lëndëm, bis bu tiis, bis bu metti. Yaakaar naa ku demaat ci xasida Oustaz Alioune Guèye di nga mën a dundaat xew-xew boobu ni ko nit ñi dunde woon. Waaw, ala yawmuhu yawmu sulasaa bi zuhri, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, dafa nuru lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku nekk xam na ne yonent bi bisu altine la génn àdduna, ñu suul ko bisu talaat. Waaye Seydi Hadji Malick bisu talaata kadalik. Comme nee na fu yonent bi teggee tànkam mu teg tànkam, bi yonent bi génne àdduna altine, Yàlla def na talaata ci la Seydi Hadji Malick génn àdduna. Mu nekkoon bis bu tiis boo xam ni bindkat yépp bind nañ ci. Wala Oustaz Alioune Guèye waxoon ni képp ku yor xalima sos ko ci daa ca at moomu, boo bindee ca bindoo ci dem ak Maodo, la nga bind safewul, kenn déglu ko. Moo tax ñëpp bind nañ. Cheikh Saadu Abi bind na ci demu Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu: ala faiqil aqraani maliku dahrihi yaudu salaamun taaba laysa lahu haddu. Ba muy bind di bind, Seydi Hadji Malick di wax ni leetar bi de maa ngi ko bind jëmee ko Seydi Hadji Malick, man Cheikh Saadu Abi. Kan mooy Seydi Hadji Malick? Cheikh Saadu Abi nii faiqul aqraani, ki raw ci ay maasam. Loolu nag waxu Cheikh Saadu Abi la, sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, nekkoon xalifa Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Mooy wax mu ni lettre bi may bind maa ngi koy bind ci ki raw ci ay maasam, faiqul aqraan. Ñu ne ko mooy kan? Mu ni maaliku dahrihi, ki nga xam ni ci jamonoom soo ko xoolee da ngay yëg ni imam Malik ma nekkoon Madinatu Munawwara moo dellu si. Mu ni kooku laay bind. Dem na ci biir way wi mu dem bay wax ni ko fa malikuna al mashhuru haza ittibaauhu fa naala maqaaman duuna nasri wa saad. Mu ni man de sëtu yonent bi laa, dëgg la, ñu naan ma shérif nga, di ma topp, di ma sukkal, di ma raamal, waaye sama shérif la ca ëpp doole mooy rek deret yonent bi daw sama kaw si man, moo tax nit ñi topp ma. Mu ni Seydi Hadji Malick nag bu fekkee deret yonent bi dañu nekkul ci moom, moom shérifam moo ëpp doole sama bas, ndax shérifam moo ko liggéeyal boppam, ndax jikkoom ak xam-xam ak wilaayam moo tax Seydi Hadji Malick nekk shérif. Mu ni kon dañ may toppee deret, waaye Seydi Hadji Malick diine la ñu ko toppee. Moo tax ba itam boobu wax na ci dem bay àgg muy mujjee ni nag madaarisuhu fil ilmi, Xayru madaris wa awraaduhu fi dikri maa misluhu wird. Cheikh Saadu Abi moo wax loolu. Mu ne gis nga école Seydi Hadji Malick neexul ba neexul, waaye man Cheikh Saadu Abi gisuma école bu riche ba mel comme école Seydi Hadji Malick, gisuma daara ju riche ba mel ni daara Seydi Hadji Malick. Waaye mu ne wird bi Seydi Hadji Malick di wird di wirdu Tijaani, maa misluhu wird, gisuma wird wu mel ni moom. Loolu Cheikh Saadu Abi moo ko seede ci Seydi Hadji Malick. Ginnaaw loolu ndongom boobu di Serigne Haadi, Serigne Haadi Touré kadalika seede na si Seydi Hadji Malick radiallahu anhu. Lan la seede ci moom? Abal habibi salilul qutbi usmaana waxiidu asrika ta'yidan wa irfaana ahsanta fi ddiini wa dunya muamalatan fallahu yujzika bil ihsaan ihsaana. Sëriñ Haadi ni ko ah yow bàyyu Seydina al Habib, bàyyu Habib, yow mi nga xam ne yaay doomu maam Ousmane, yow mi nga xam ne kenn nga ci sa jamono, waxiidu asrika, yow laay waxal de, ta'yidan wa irfaana, yow de kenn nga ci sa jamono, yow Seydi Hadji Malick. Li ma wér te wóor daal mooy ahsanta fi diin, ku la xool ci diine du la jam yow Maodo, wa dunya, ku la xool ci àdduna du la jam, muamalatan, ndax sa jëflante sa diggante ak sa borom rafet na, sa diggante ak sa nit ñi kadalika rafetal na. Kon nag li may ñaan, yàlla na la Yàlla fayal, yàlla nañu la Yàlla fayal yow Seydi Hadji Malick. Fallahu yujzika fil ihsan ihsana. Mu ni ko ndax saxta ummata xayril xalqi muxtamilan asqaalaha rafian liddiini arkaana. Mu ne ko gis nga xeetu Seydina Muhammad yëpp laay biri nga leen yow Seydi Hadji Malick, xammee woo taalibe, xammee woo doom, xammee woo ku sës ci yow ak la sori, képp ku bokk ci xeetu Seydina Muhammad yow Seydi Hadji Malick laabiré nga ko. Te itam muxtamilan asqaalaha, lu metti woon ci xeet wi yanu nga ko ba woyofal ko ñëpp. Kon nag rafian li diini arkaana, bu diine yëkkati ko ci Sénégal ba ñëpp di ko gis, nañ la ko gërëmee yow Seydi Hadji Malick. Ah, Alxaaji Sëriñ Haadi mooy wax de. Mu ne ko lillahi darruk min cheikhin yadullu ala mawlaahu qawlan wa fi'lan yabna Usmaana. Mu ni est-ce que kaawteef kaay leen yéemule ma man Haadi, kaay leen yéemule ma ci sëriñ boo xam ni boo toogee moom yadullu ala mawlaahu, du la joxoñ boppam mukk, waaye mi ngi lay joxoñ boroomam. Mu ni sëriñ la boo xam ni qawlan ay waxam génnul Yàlla, wa fi'lan ay jëfam génnul Yàlla. Nee na lépp lu mu xëy di ko wax suba ba ngoon wala mu koy jëf, nee na génnul boromam subhanahu wa taala, musul joxoñ boppam mukk, waaye Yàlla rek lay joxoñ. Mu ni ko yow Seydi Hadji Malick, kon nag loolu moo tax asnattu zahri ilayka dahra mu'tamidan wala ubali bi man awlaaka udwaana. Mu ni ko loolu tax man Haadi de ba ma gisee ci yow loolu moo tax ma jël sama ginnaaw gi wéer ko ci si yow. Ca nag Sëriñ Babacar Sy nee na kuy wéeru da ngaa war a xool ginnaaw ak borom dayo ya. Ku toll ni Sëriñ Haadi ku mu wéeru ci yow yaay kan? Mu ni ko jël naa sama ginnaaw wéer ko ci yow. Mu ni ko giiru sama dund yépp jël naa sama ginnaaw wéer ko ci yow Seydi Hadji Malick, wéeru naa ci yow. Waaye nag wala ubaali, faalew ma mukk bi man awlaaka udwaana, ki la noonoo sama yoon nekkul ci moom. Képp koo xam ni déclaré na la noon yow Maodo, génn naa ci moom ba set wecc. Man daal sama yitte mooy jël sama ginnaaw wéer ko ci yow rek. Waaye wa man yaqul fiika qawla suui muntaqidan aslaytuhu bi qawaafi zammi niiraana. Maam Haadi ni ko yow Seydi Hadji Malick, képp koo xam ne yëkkati na xalimaam bind ci yow ndaka sudul noonu, wala mu yëkkati kàddoom wax ci yow ndaka sudul noonu, nee na dinaa ko lakk man Sëriñ Haadi. Te su ma koy lakk du ma ko lakkee safara bu nit di gis, waaye maa ngi koy lakkee sama xalima. Ndax su bindee wax ci yow ndaka sudul noonu, ma bind loo xam ne su ma ko bindee la ma bind dana lakk ginnaawam, waaye bu waxee ci yow ndaka sudul noonu, moo wax ci moom loo xam dana lakk ginnaawam. Taxawaayu Sëriñ Haadi nag moo war a nekk suñ taxawaay ñun ñëpp. Képp koo xam ne dal na ci kaw Seydi Hadji Malick, ñu war a taxaw taxawaayu Sëriñ Haadi. Sëriñ Haadi nee na kenn sëñ te wax ci ndaka sudul noonu ci kanam Seydi Hadji Malick fekk maa ngi fi toog. Lu tax? Mu ni ko fa kam wahabta mi'aatin, kam wahabta karaatin, kam wahabta karaatin yabna Usmaana. Mu ne ko yow Seydi Hadji Malick, luñ la mën a waxal lu dul ni loo lépp looy masa yor joxe nga ko. Toog naa ci yow ba tàyyi nga génn alal ju dul jeex joxe. Toog naa ci yow ba tàyyi nga génn kër joxe. Toog naa ci yow ba tàyyi nga génne ay trésor di joxe. Loo yor rek yow Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu joxe nga ko. Kam aabidin zahidin, kam aalimin wariin, kam saalikin waasilin lawlaaka ma kaana. Sëriñ Haadi ni ko wallahi bari na jaamukat Yàlla boo xamante ni nii dafa dëddu àdduna, nee na boole ci bari xam-xam, maandu, sell, ba ku ko gis di ko joxoñ baaraam. Mu ne ko yow bu doon ak yow Seydi Hadji Malick, Kooku na mu mel du ko mel de. Bi maanaa defar ñaata nit nga defar ba ku leen gis yëkkati leen teg leen ci kaw ngir xam-xam, ngir wilaaya, ngir tëddu àdduna, ngir jaamu Yàlla. Keneen na ñooñu ñëpp lu ñu am ci yow lañ ko amee, Seydi Hadji Malick. Ca man kenn laa ci man Serigne Haadi mi wax: kam tanshuru ilma, kam taqri duyufa, wa kam turdi l ilah, wa kam asqatta cheytaan. Ñaata yoon nga tasaare xam-xam, yow Seydi Hadji Malick? Li nga tasaare ci xam-xam kenn xamul lu mu toll. Waaye kadalika li nga def lu Yàlla gërëm kenn xamul nu mu toll. Waaye li nga def lu seytaane ŋàññ kenn xamul nu mu toll. Ndax ku Yàlla gërëm seytaane ŋàññ la. Mu ne ko yow daal Seydi Hadji Malick, xam naa ni say jëf yëpp Yàlla gërëm na ko, waaye xam naa ni say jëf yëpp seytaane ŋàññ na ko. Waaw, booy wër noonu seytaane dëgg mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, ndax lu mu tabaxoon ci Sénégal moom seytaane, Seydi Hadji Malick ñëw na màbb ko. Kon nag mu ne ko nag, kon nag yow mi nga xam ne yaay wut sëriñ, maa ngi lay dénk, yow mi nga xam ne yaay wut sëriñ. Nee na yow mi wut sëriñ, bés boo demee nga bàyyi fi Seydi Hadji Malick, nga ni da ngay wuti beneen sëriñ, nee na xamatuma ci say mbir dara. Waaye nee na yow mi nga xam ne da ngay incarné ni sëriñ nga, fexeel ba bul toog ci keppaaru Seydi Hadji Malick. Nee na boo toogee ci keppaaram, sëg sëñ réer la, doo mën a nekk lu dul taalibe. Waaw. Fa qumta lillahi fi jibril kusuri wa islahi lfasadi wa tathiri lima raana mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan bayna almadarisi bidaan wa sudana. Nee na bépp xam-xam bu ma sa ràpp, ndax bu njëkk boo daan jàngi da nga naan xaaral ma dem Saalum jàngi fiq, xaaral ma dem Jurbel wala Njaareem jàngi fa luxa, xaaral ma dem Fuuta jàngi fa alquran, xaar da nga daan wër région yi ci Sénégal yépp pour dajale xam-xam yi. Waaye bi Seydi Hadji Malick ñëwee, da nga dañuy dem Tiwaawoon toog, mboolem xeetu xam-xam yi nga soxla nga jàng ko ci benn jotaay. Moo tax mu ni ko mboolem xeetu xam-xam yi ràppoon ba nga dikkisee dellu seewu Seydi Hadji Malick, ci la mboolem xeetu xam-xam yépp dellu siwaat. Kon nag macha allahu taala, loolu mooy njàmbaaru Seydi Hadji Malick, mooy taxawaayam. Jàngale na, gindee na, yeete na ba réew maa ngi nii kenn dofatul sharqan wa garban. Wallaay ku bëgg a nelaw yaa nelaw, ku bëgg a dof yaa dof, waaye Seydi Hadji Malick jàngale na lépp. Moo tax laata moo fay jógee, la al amin waxoon rek, la yonent bi waxoon ca Arafa, Seydi Hadji Malick wax na ko Tiwaawan laata moo génn àdduna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laata moo génn àdduna dafa taxaw ca Arafa, jullit ñëpp jàkkaarloog moom, mu ni ndax hal ballaxtu, ndax jottali naa leen li ma Yàlla santoon ci yéen? Nit ñëpp ni ko balaa yaa rasulallah, wallahi li la Yàlla santoon yëpp jottali nga ñu ko. Mu daal di siggi xool asamaan ni allahumma fashhad, kon yow Yàlla na nga ma seet. Moo génn àdduna jàkkaarloo naag muqaddam yeeg taalib yëpp, ni leen waaw, ndax su ngeen gisoon Maodo muy jëf ndaka su dul noonu, nan ngeen di def ak lan mooy nekk seen taxawaay? Ñu ne ko xanaa ñaanal la rek nga dellu siwaat ci yoon wi ca nga fekk ñu ca ñu nekk ca yoon wa. Mu ne alhamdulillah, kon sama mission mat na. Ci la soog a wuy ji boromam subhanahu wa taala. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, jazaahu llahu anna wa an il islami xayra jaza. Kon tabarakallahu, loolu moo nekkoon tuuti rek ci jaar-jaaru Seydi Hadji Malick. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala boole ci ay soppeem, Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala boole ci ay taalibeem, Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala boole ci min allazina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana wa mimman iza duu ila llahi labbun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم